Très chers amis internautes, bonjour, bienvenue dans Makkaan sur Sénégal 7. Ma amaat mbégte ak contentement bu mag tey di dalalaat beneen ndaanaan boo xamante ni xàmmeewuñ ko ci ñeen yeneen yi, mais ñu ngi ko xàmmee ci l'arène politique, macha Allah. Waaye ci li nga xamante ni lay gën a yëngu bokk na ci social, créer benn mouvement bu tudd Le Partage, gestu askan wi ak ñi nga xamante ni ñoo nekk biti réew. Moom nag mu ngi wuyu ci turu Ndeye Nar Thiam. Maman chérie, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, ma chérie.
Kite politiciens yi dañoo xam sañ sedd Aliou.
Ah mais.
Rose bonbon nga sol, rose bonbon, noonu la ko tubaab yi di tuddee.
Xam nga, comme dañ nekk ci tàngaay. Xam nga, ça fait plaisir. Waaw, ma été wu rek ànd ak été bi.
Lu la jeex na aja nuyoo ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan présentement sur Sénégal 7.
Waaw, maa ngi leen di gërëm ci seet si bi ngeen ma seet si, waa Sénégal 7, di kontaan, di nuyu waa Sénégal yëpp ak diaspora bi, di nuyu nag kilifa diine yëpp ak kilifa aada yi, di nuyu sama sëriñ Thierno Madani Tall, sama xarit, borom social. Bu ñuy wax social, kookoo ma dàq social.
La may doore.
Waaw, kooku tamit ci ñi ma may boo doole ci la bokk.
Aja, dalal ak jàmm ci émission bi di Makkaan. Ni muy tëddee nag bokk na ci saa bu ñu la dalalee dina am ay baat ak ay tontu yoo xamante ni man ak yow dinañ ko sekk, nar koo jox ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan. Waaye bu ñu ci jógee it dinañ dem ci benn rubrique bu tudd jomb jomb, daal koy daanalee ci sunu top du jour. Ba tey, comme ñu ci bari xam am nañu la xam, mais am na ñeneen ñoo xamante ni umpale nañu la ci xeet yu baax baax yi nga xam ne danga koy def, social yi ngay def, dimbali nit ñi nga xamante ni moom ngay def. Est-ce que mën nañoo xam d'abord kan mooy Ndeye Nar Thiam?
Ah, Ndeye Nar Thiam de, nit ku Yàlla jàppale rek mu bëgg a jàppale askan wi la. Donc Ndeye Nar Thiam Suisse la dëkk ak famille am yëpp, mais bëgg Sénégal, bëgg réewam, te lépp lu xew mu ñëw pour dugal ci loxoom. Kooku mooy Ndeye Nar nag, nekk nag ci social bi bu baax a baax a baax, parce que dama ko gëm, waaw.
Ba tey ñu desandi ci social boobu nga fi énuméré sànq, lan moo la gën a poussé, Ndeye, ba nga jóg ne dangaa bëgg a def social te xaaroo ci benn ndimbalu kenn?
Non, xam nga, social moom du loo xam ne dafa jóg, lu nekk ci man la. Depuis xale ba léegi man dama gëm social, gëm maye, dimbali. Donc loolu ñi ma xam ñëpp xam nañ ma ci loolu. Man lu mu am dama koy bokk ak nit ñi. Damay wax su ma naree am te bokk ma ak kenn, Yàlla bu ma ko Yàlla jox. Donc mu néew, mu tuuti, mu bëri, dama koy jël ma partagé ko ak nit ñi.
Bari na ci olof yi ñu naan képp ku am butigu mbagg, boo ubbee xol ba magasin moo ci nekk. Créer nga mouvement Le Partage, waaye dëggantaan en réalité, est-ce que du mën nañoo xaar ci yow parti?
Pourquoi pas? Parce que ñi nekk sama ginnaaw bëri na, mbooloo bi ñëw. Xam nga, booy def social, en général social moo lay dugal ci yu bëri, parce que tey jii ñooñu yaakaar nañu en 2012 social moo ma dugaloon ba ma am lu ma defoon ci réew mi.
Hier 2012 nga tàmbali wala?
Non, avant ça, mais 2012 amoon na waa Ziguinchor ñoo xam ne dañ daan ñëw, ma leen di jàppale ci li ma mën di def social, mooy dem indi ay affaire ñëw partager ak ñoom. Bu ñu xewlee yëgal ma aussi, ma dugal ci sama loxo. Ndax maa ngi lay nettali benn bés, dégg naa dañu xewle woon, woo Fatou Guewel. Fatou Guewel di way, ñu Fatou Guewel foog na maa ngi ca xew ba, te boobu maa nga Suisse. Ami Tamba jug di maye rek, di maye ba Fatou Guewel ne ko: "Waaye yow, ana Ndeye Naar mi may woy?" Mu ne ko: "Ndeye Naar nga Suisse." Mu ne ko: "Waroon nga mu ko teel a wax." Mu ne ko: "Waaw." Mais pour te dire ne du léegi, yàgg naa, mais damay def rek ak ni ma ko mënee ak sama doole fi mu yem. Waaw, loolu moom ma gën a ci loolu daal laa gën a di yëngatu pour l'instant. Mais moo indi tey jii nit ñi nga xam ne ñoo nekk sama ginnaaw nee naa gis nañ la nga war a def politique, mais man bokkul, politique sociale laay gën di def que politique yi ngay gis.
Ñu gis dinañ ci ñëw tey jii. Kon mën na noo xaar maanaam mouvement bi dooni parti ci kanam?
Pourquoi pas, ça dépend ci ñoom. Waaw, ñi nekk sama ginnaaw ñooy décider.
Ba tey ñu continuer, bari na ci ñoo xamante ni ñu ngi créer comme li ngay def di mouvement, mais en quelque sorte c'est une sorte de créer de la richesse. Est-ce que ba bokkoo ci ñooñu?
Ki nga xam ne danaan lu mu am joxe ko, kii ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may lu mu mën a bokk ak ñëpp. Bu ko Yàlla maye li mu am te bokk ak kenn, Yàlla bu ko Yàlla jox. Kooku xaarul ci dem ci politique pour jëlee fa xaalis di ko jëlaat pour dugal ci boppam. Yàlla mu ngi may suturaal, maa ngi sant Yàlla.
Sooy jóg di def social yi, mu nekk ay acte ak ay gestes yu noble, est-ce que di nga am ci ñu la ciy gunge?
Waaw, yenn saa yi, comme daaw j'ai donné plus de 20 tonnes de riz ku ñuy wax Ñaaña Seck ak le notaire Dior Diagne. Ñoom bi ñu gisee, parce que man xam dama gëm sama réew ba nga xam ne même social bi lu ci ëpp fii laa koy jëlee di ko joxaat askan, parce que damay wax il faut qu'on consomme local. Man dama bëgg ñuy consommer local, di jàppale baykat yi, sàmmkat yi. Donc man dama gëm loolu, pas jëlee rek indi. Dinaay am yu may indi, mais am na yoo xam ne fii laa koy jëlee joxaat ko askan wi. Donc ci loolu daal laa xam ne ñoom jàpp nañ ci, mooy daaw jàpp nañ ci, dugal nañ ci seen loxo. Même xam nga nit bu la defalee lu baax da nga koy wax. Marème Faye Sall yónnee na ma 10 tonnes ceeb. Donc loolu tamit du c'était daaw ci weeru koor gi. Xam nga bu la nit defalee lu baax, donc c'est pas parce que da nga koy wax ñu ne da nga bëgg ñu, non, man je le fais parce que looloo am, ndax man du ma.
Ren def na ko wala?
Non, parce que demandé wu ma ko nag.
D'accord, ren yaa ko demandé, da nga mënal sa bopp bu baax moo tax wala?
Ci weeru koor bi, ndax daaw weeru koor lañ ko defoon, mais fekkuma fi. Bi may ñëw boobu koor gi presque jeex na. Donc c'était trop tard, mais terewul tey jii boo woowee ñaata, maa ngi koy nuyu de passage. Moom ndeysaan nit ku baax la, lépp lu muy dugg daf ma koy yëgal. Ma am lu ma ci def. Li ma mën maa ngi ko ciy def. Donc moom it mi ngi bay waaram.
Ñu ngi koy nuyu bu baax de passage, ku baax la, macha Allah. Mais ñu desandi bu baax ci consommation locale bi nga fi énuméré sànq. Mu mel ne sa wax ji nga daan wax di alerter marché yi ci Auchan. Fi ñu toll nii ñu ngi koy gis, ndax pratiquement ñu ngi sillonné un peu partout.
Waaw, comme ni ma koy waxee, ñoom man li ma leen di wax mooy ni ñu bàyyi di publicité Auchan, parce que yëre bi ñuy sol ñu ngi koy publicité te xamuñu ni ñu ngi koy publicité. Rouge bi, c'est bien beau, bu ñu meree rek ñu ne dañuy sol lu rouge, waaye mënoon nañ sol lu ñuul, parce que lu ñuul tamit naqar la, mënoon nañ ko sol.
Est-ce que du li ngay décorer moo tax elle est talentueuse?
Merci. Non, c'est que man bëgguma dañuy ñaxtu. Ñaxtu bi nañu sol lu ñuul pour wane ne dañu am lu leen naqadi, ndax lu ñuul mooy lu bon, lu baaxul. Xam nga, parce que man wax naa ci, waxaat naa ci, invité nañ ma, yàgg naa ci wax. Mais aussi c'est bien beau nga xas Auchan, mais tamit nañu wax tamit marché yi, nañu defar marché yi, ndax marché yi tamit nañu waxante dëgg, sol sa yére bu baax, ñëw foofu gis mu takk. Chaque jour ma dem sol sama daal dem marché ti leen wax ak ñoom, ne leen dee leen nettoyer marché yi. Mooy tax nit ñi gën a sawar a ñëw. Nit ñi dawuñu parce que prix bi la de, dañuy daw parce que dafa setul tamit. Nañ leen waxante dëgg. Xam nga Yàlla dëgg la bëgg. Na marché yi ñu booloo, dajaloo, ànd doon benn, solidaire. Parce que tey ji benn nit, comme ni Auchan def, day jënd quantité bu bëri. Quantité boobu tey bu Sénégalais yi booloo woon, ñu jël benn nit ne ah tey de caat moom la ñuy jox, mooy indi ndox bi, ñu ñoom ñëpp ñu boole seen xaalis, bu ñu demee jënd du ñu am même prix que Auchan, dinañ ci mën a génn, muy soble bi, muy leneen ak leneen. Mais xam nga lan moo yàq Sénégal? Moo nit ñi dañu ku nekk yéenewul moroomam mu avancé, ils sont pas solidaires. Xam nga, donc loolu moo tax dëkk bi metti.
Ñu desandi ba tey ci loolu nga wax, mais est-ce que gisoo ne tamit yenn saa yi gouvernement bi dafa war a jàppale ñi nekk ci marché bi aussi? Maanaam Auchan distributeur la, te il est à sa dis am na à sa disposition bokk maanaam ay endroit yoo xamante ni dafay sedd, yenn produit du gaaw di yàqu. Lu ñu produire fii Sénégal, ñu jox ko Auchan, mu ñu jaayal ñu ko, ñu récupérer waat suñu xaalis.
Waaw, mais xam nga Auchan, man xëy na li muy def noonu, man si sama mbokk laa ko gën a bëgg. Man tey bu ma sañoon, ñi am xaalis ñoom ñoo war a booloo, dajaloo. Tey li Auchan créé lu toll noonu, ñoom ñoo ko war a def. Parce que tey Auchan bu fi amee doole, je crois que bu ñu gisoon ne ñoom it ubbi nañu ay supermarché booloo, parce que Auchan du benn nit ko moom, plusieurs personnes ñooy boole, xam nga, di liggéey. Donc man li ma bëgg mooy nañu booloo. Bu ñu booloo rek, jarul ñuy xuloo, di xeex, di wax. Mën nañu ñoom concurrencer Auchan, mais il faut ñu booloo.
Ñu rebondiraat un peu ci politique. Jamono ji liy buzz moom ñëpp xam nañ ko, muy Sonko.
Agissement yu négatif yi nga xamante ni ñu ngi koy jël di ko teg ci kawam, nan nga ko jàngatee?
Ah, Sonko jeune la rek bu bëgg réew mi. Alors xëy.
Est-ce que programme am convaincre na la?
Ah non, man nag bu ma waxalee Yàlla rek, lijjantiwu ma ko nag. Parce que xam nga, man ci social bi laa jublu ba nga xam ne maa ngi koy déglu, maa ngi dégg nit ñi di wax et tout. Je sais que dafa bëgg réew mi. Ah mais dinaay seetaan sax, déglu, parce que damay non bëgg na réew mi. Ku bëgg réew mi nag da ngay teg sa programme. Léegi nag programme boobu, ñi la gëm ñooy ñëw ànd ak yow, c'est tout. Donc mënu ma wax ne convaincre na ma, convaincre ma, non, du ma wax loolu. Non, amuma ci lu ma leer pour ma wax ci, mais xam naa ne bëgg na réewam, moo tax mu ñëw taxaw ne daf ko bëgg jël.
Ñu bëri maman ñu jàpp ne politique jamono ji, ndax yow sax bëggoo wax politique, politique sociale nga wax, ndax xemma moo ko, ndax ñu ci bëri dañoo jàpp ne politique xastante la léegi, xuloo, xeex, wax lu ñaaw. Ban analyse nga ciy def?
Xanaa di wax Sénégalais yi nañu ànd ak dal, parce que waxante yu ñaaw yi, waxante yu yenn yi rafetul ci suñu réew mi nga xam ne kilifa yu mag yi jaar nañ fi. Ñooñu biñ fi jaar kenn déggu leen ci wax ju ñaaw. Dañu bëggoon réew mi avancé, moo tax ñu ñaan fi loo xam ne dëkk bi kenn mënu ko taal, kenn du ko taal, incha Allah. Donc di wax ne na nit ñi ànd ak dal, xam ne lii day jàll. Te aussi Sénégalais yi, yéen a ngi nekk di ñu leen di dugal ngeen di wax yenn wax yi. Ñoom politiciens bu ñu gisantee dañuy toog di kaf di ree. Léegi ñi ci ginnaaw ñoo fi nekk di créer ay wax ak ay yuuxu yi jaru ko fi. Réew mi dafa jeex ba pare. Gis nga boo xoolee taw bi, xam nga toog nañu ay temps ñëpp tiit, tawul. Xam nga lu tax tawul? Xol yi la, nit ñi bëggantewuñu. Laaj ma kañ la taw bi tabaski ñëwee ba ñëpp baalante ak seetlu lu ma la wax, dafa taw.
Donc est-ce que tiito yow mi nga xamante ni que nga wax ko wala nga bañ ko wax, li nga ma wax sànq rek ne képp ko am lu ndaw boo sañoon mu màgg, tiitoo fi mu toll nii daal di samp sa ndënd ci li nga xamante ni mooy politique bi?
Non, pareegu ma, xam nga, non, parce que damay toog man fi mu nekk nii rek damay seetaan. Mais comme ni nga ko waxee, borom bitukum mbagg boo gis, waaw. Donc Yàlla baax na daal, dinañu nañ dem ba ci kanam, parce que fi ñu toll nii kenn du ne bëreet, ku ne bëreet ne yureet. Donc man maa ngi xool, maa ngi def li may def nànk, di liggéey li may liggéey. Yàlla baax na daal.
Loolu la fi bàyyi de, nee na ku ne bëreet ne yureet. Waaw kay Pape, ñu xamee ko noonu. Aca maman, am nga doole de jamono ji, macha Allah, partagé nga yëngu, ñëpp a ngi daw jëmali ca ndax ni nga jàppale. Xam nga Sénégalais moom, nga wax ko ak nga ñu bañ ko wax, ku leen dimbali dañ lay bëgg. Alors nga nekk mouvement bu am doole, ñu jëm ci élection présidentielle 2019 yi, kan nga nar a jàppale yaag sa waa askan ak man sax?
Ñi ma waxal ñoom wax nañ ma fi ñu bëgg a dem, te ki may jàppale mi ngi jàkkaarloog man di ma seetaan. Ki may jàppale xam na boppam. Non, bàyyi rek, bàyyi rek, ñu bàyyi noonu. Incha Allah décembre dinaa wax, le 1er décembre dinaa wax àddina bi yépp ki nga xam ne moom lay jàppale ak ñi nga xam ne ñoom moom la ñu bëgg ma jàppale ko.
Jeex na la kon le 1er décembre ñu ñëwaat rek indiwaat caméra yeeg caat ñëwati rek. Aca ba tey ñu continuer. Dañoo déggoon tamit ci sa benn sortie, ndax loolu sax yaakaar naa ne am na loo ci jot a répondre, mais nga gën a leeral que ne maanaam yow politique sociale moo la gën a soxal. Dangaa xemmeemul politique bi fi ne léegi wala lan moo tax nga bëgg a concentré wu rek ci politique sociale?
Xam nga, politique bi may wax mooy pas ñuy xastante, ñi ngi xool nag la ñuy mën a jàppalante entre ñun. Xam nga, man loolu laa gën a xalaat que ñu nekk fii rek di perdre suñu temps di wax saaga, xulo. Xam nga, avant ñàkki lañ daa wax ak ñoo vulgaire, mais léegi Sénégalais yi la ñuy wax ne ak ñoo vulgaire, parce que ñoom ngay dégg ci réseaux sociaux yi ñuy wax lu ñaaw. Te li ngay wax yëpp, xamal ne day des suba, da nga am ay njaboot, da nga bëgg au moins bu ñuy wax ci lu baax ñu tudd la ci. Mais ngay wax yenn wax yi, nit ñi koy dégg, bu yàggee dañ lay jéppi. Donc moo tax ma naan nañ leen nañu tempérer. Comme bi tabaski bi jotee, gis ngeen taw bi ni mu sotteekoo ndax baalante ak nañ leen jéem a continuer ci loolu rek, réew mi jëm ci kanam.
En tout cas neex na, kontaan naa ci li nga wax. Seulement rek bi ma bëgg a mujjee bokk na ci yan jéego ngeen def ci éducation bi nga xam ne jamono ji soxe na, ndox ñàkk lool ci yenn endroit yi ci banlieue bi. Yan jéego la mouvement yëkkati tey, le partage yëkkati tey pour jëmale ko ci loolee?
Alors ndox bi manqué loolu, comme ni ma koy waxee, état bi mi ngi ci. Te comme ni ma koy waxee, nommé nit taxul muy luxus. Nit mën nga ko nommer foog ne lii dina, mais Yàlla la.
Donc gis nga ne moom mi ngi def li mu mën.
To comme ni ma koy waxee toujours, na politiciens yi tamit di nangu ku def lu baax nañ ko wax. Mais bu dee da nga bëgg jël réew mi, ok, y a pas de problème, Mais bul waxal toujours ne au moins diw def na fi li, waaye man dama bëgg ñëw def plus que moom pour mën a jël réew mi. Loolu mooy yëfu jullit. Waaw, da nga naan diw de, ah, moom def na lii, man nag dama bëgg boo leen ma jëlee, man dama bëgg def lu raw loolu, parce que nag neexu ba neexul, ah, président Macky Sall am na lu mu fi def. Waaw, parce que bu ñu xoolee, non, jooy bi loolu yàgg na fi. Xam nga léegi àddina bi dafay gën, nit ñi dañuy gën di bëri, donc métti bi di gën di sax. Mais am na loo xam ne mooy xew, mooy stress ak gëm sa bopp, bañ a jug dem wuti. Xam nga tey jii, comme ni ma koy waxee, munoo nommer diw ne diw kat nommé naa ko rek, daf ma war a jël jox ma liggéey. Mais tamit dañu war a jug ñafe. Temps yële am na benn xale bu góor bu ma taseel, vraiment mu def lu ma touché, parce que am na bagam ba pare, mi ngi dem di dem ci marché yi, di jaay ay mbuus ba pare di ñëw di la propose ne la dem mën naa la duggal indi la. Mu def ko, maa ngi ak vidéo yi. Mu doon loo xam ne daf ma marqué ba, parce que su ma calculer war a fay 4000 francs taxi aller retour, kooku bu ma ko fayee 3500 mu demal ma duggal ma, te dugg ba muy dugg moo dàq man la may dugg. Donc kooku ku jara saluer la. Mi ngi tudd Mohamed, turam bu rëy bi, macha Allah. Xam nga kooku dafa am jom. Waaw, dafa doon turandoom, mooy dafa am jom. Na nit ñi jug ñu dem wuti liggéey. Buñ ne liggéey amu fi, loolu d'accord ma, liggéey am na fi, mais bu dee da ngay xeeb, parce que on n'est pas solidaire. Dañu war a solidaire, booloo, xam nga, yéene sa moroom jàmm. Aussi ñiy traversé di dem tamit, loolu tamit lu ma metti la. La ñuy dem di wuti fii mi ngi fi, parce que léegi Europe amatul dara, ñëpp ñu daw si di ñëw. Bu dara amul woon du ñu ñëw, lépp ngi fi. Nañ leen jéem a booloo, jéem a bàyyi xastante bi, jéem a taxaw ne non, dama bëgg réussir, jug bàyyi tëdd nelaw naan ataaya. Xam nga yooyu dañ ko war a wàññi. Mais ah, man daal li may wax jeunesse bi, tukki bi amul njëriñ. Ku demit yaa ngi fa sonal nga sa bopp, wala ñee ngi dee ci yoon bi, jaru ko fi. Nañ leen toog Sénégal, ñu jéem a xool ki fi toog mu jàppale leen, parce que mi ngi def. Mais tamit boo nit ki pour mu faj sa jàngoro, il faut mu xam lu la dal, lu la metti. Yow yaay ñëw nga wax ko, mais wax ko ci anam yu correct, bañ a nekk di saaga, di xaste, bañ leen di jëppale ba lu ñu leen bëggoon defal sax dootu ñu leen ko defal. Ndax nit ki mënoo taxaw di ko saaga ba pare ne ko defal ma lii, day bañ.
Est-ce que du yenn saa yi da ngay dem ba sës moo tax ngay am yenn comportement yi?
Loo sës sës sës, Yàlla képp ku mu indi ci àddina fas yéene am lu mu dugal sa jéem.
Kon lan moo ñu manqué?
Non, li ñu manqué mooy éducation. Éducation de base moo amul Sénégal, moo tax ngay gis reyante yi ba ci diaspora. Reyante yi ngay dégg, xam lan la? Stress, parce que li ñu leen teg la ñu antanul. Famille yi fii yónnee ma lii, jox ma lii, jox ma lële rek. Xam nga loolu tamit mooy indi stress ci biir kër ga, ñu war fa nekk di reyante ba yi ngeen di dégg yëpp muy am.
Am na solo, waxtaan bi neex na, baat ak tontu jeex na. Xanaa ñu daw gaaw rek dugg ci li nga xamante ni mooy rubrique jomb jomb, ñëwaat léegi ci seen émission Makkaan. À tout à l'heure. De retour ci seen émission Makkaan, gis ngeen ma seet si woon ki nga xamante ni tey mooy Ajaratu Ndeye Naax Thiam. Macha Allah, mu dalal ñu fii ci këram, dara jeexu fi, lépp fi bari. Mais Ajaratu, tey dañ lay laaj rek tey say jomb jomb en tant que présidente du mouvement Partage Gestu Askan Wi, lan nga xamante ni jombale nga ko sa bopp, ëllëg nit ñi di la ci fekk wala ñi ci sa ginnaaw di la ko xeebee?
Jomb naa di dikk lu ma mënul. Lépp lu ma wax rek dama ko mën. Su ma ne la suba laay dee, bu ma Yàlla jëlsiwul sax dinaa rey xaru sax pour dem, parce que dama gëm ne nit da nga war a gëm sa bopp, te looy waxit nga xool ci Yàlla. Waaw, man loolu daal laa rus, parce que ñi nekk sama ginnaaw ñoom ñëpp xam nañ ma ci wax dëgg.
Lii la fi bàyyi ci ay jomb jomb, maanaam dëggu, droite, nekk koo xamante ni lépp loo xamante da nga koy wax rek da nga koy jëfee. Ba tey comme duñu dem, duñu yàgg, dañuy dem dikkaat rek ñëw ci li nga xamante ni mooy top du jour. À tout à l'heure. Alhamdulilah, tey top du jour bi ci lan nga koy accentuer?
Li ma naqadi mooy suñu doom yi traversé di dem ci yoon bi, ñu leen di rey, di leen bëkki dem. Dégg naa koo xam ne kii la nekk, parce que toujours dañ may seet si, Di ma wax comme si man mën naa ci dara, mais damay defal rek, xam nga, di ñaan Yàlla. Mooy benn Sénégalais dafa demoon, mi ngi woon Marseille, xaw ma, non, Madrid. Dégg naa ci gaal bi la jaar dem ba foofu, après ñu refoulé ko, yóbbu ko Maroc. Léegi muy woote ndimbal. Xam nga, yooyu dafa metti.
Mais est-ce que gisoo ne sensibilisation bi moo des?
Ñoo dem ba, parce que tamit nit ki mënoo ne rek il faut dee ma dem Europe. Pourquoi Europe? Lan moo nekk Europe lu nekkul fii?
Est-ce que gisoo ne aussi kon jeunesse bi dafa xiif avenir bi?
Gis nga, Yàlla bu tuddee ni yow di nga tukki, buñ la gasoon ci suul tëj la fa sax di nga dem. Mais il faut pas ñu gëm rek ne tukki mooy tax nga am dara, parce que bu ñu jëlee 4 millions wala 2 millions ne la demal, loolu boo ko tegoon fii di nga ci mën a liggéey dara. Mais xam nga sénégalais lu tax mënuñu liggéey? Parce que dañu bëgg àddina, dañu bëgg xew. Léegi bu ñu leen joxoon léegi ne leen ubbi leen benn boutique, ñu ngi cay sañse, ñu ngi cay def loo xam ne dañuy daanu. Xoolal boutique yi ci ëpp, kan nga fa gis? Ay yeneen xeet, bëgguma leen defal publicité, yeneen xeet rek ci nekk. Ils sont solidaires ba pare, ñoom dañuy xool li ñuy lekk, li ñuy naan, lépp dañ koy teg ci yoon pour mën a économiser yóbbu seen réew. Léegi ñooñ di ko def, lu tax ñoom mënuñu ko def fii ci réew mi? Réew mi am na lu fi nekk, lépp ngi fi. Nañ leen jéem ñu jug, parce que étranger yi fiy ñëw di fi wut si la ñuy def, bu dee dañ ko xeeb, boo demee fële pire nga fay fekk, ndax dara amatu fa sax.
Aca leer na nañ, expliqué na, wax na li nga xamante ni bokk na ci li ko metti ci réew mi. Xale yi nañ gën a gëmaat seen bopp, ñun ndaw ñi toog fii nga xamante ni mooy Sénégal, ndax li fi nekk bari na te mën nañoo am lu ñu neex su dee gëm nañ ko. À part politique bi, grande dame gi nga doon, ci lan ngay yëngu?
Ci li may yëngu, maa ngi indi ñoo xam ne dañuy ñëw ci réew mi, ay investisseurs yoo xam ne fan yi ci loolu laa nekk. Mooy képp koo xam ne wóor na ma ne boo ñëwee ci réew mi mën nga créer emploi rek, man kooku damay sawar jàppale la. Donc ci yooyu maa ngi ciy dox.
Donc business woman ngay def daal, loolu ngay prôné.
Ah, di nga jël xale yi nga jox leen liggéey. Man boo ma ne dama bëgg a dem Sénégal, dama ciy kontaan indi la, ndax sama fierté la ñu embauché xale yi ndax ñu liggéey na ñëpp def noonu.
Maman, la xewoon ca Bercy Pape Diouf ba, dégg naa ni fa amoon ñu fa doon sànni xeer di saboter. En tant que yow sa xarit, parce que way na la, nan nga gisee loolu noonu?
Mu doon lu ma naqadi, parce que Pape sama xarit la, ku baax la, nit ku baax la, nit ku yaatu. Donc loolu dafa ñaaw, parce que tey jii mën ngeen wax li leen naqadi, mais di sotti nit ñi ay farine, man boobu d'accord ma ci, parce que ñooñu dañu sañ sa ba jekk. Waaw, parce que loolu laa gis, xeex bi, yuuxu yi, wax yi. Mën nga wax li la naqadi, mais tamit fekk ay nit ñoo xam ne li ñu gëm da nga leen di bàyyi ci li ñu gëm, mais doo ñëw ne lu tax nga gëm lii, ñëw di leen sotti ay farine tax seen yoon nekku ci. Paaba leen invité, dem nañu. Man mii dama waroon dem, mais comme dama amoon ay partenaires yu doon ñëw, moo tax mënuma woon dem fekkee ko. Donc loolu neexuma. Nañu rafetal, parce que tey ñu ngi yàq image yu Sénégal ah ci diaspora bi, parce que tey jii ku demoon di ñaani visa sax, boo demee tam ñu bañ la ko may, ndax lan? Dañ naan yéen amu leen yar. Yar dafa baax ci nit.
Mais nan nga gisee par parlo bi nga xamante ni mi ngi am ci milieu musical bi, am Wally, am Pape Diouf, nan nga koy gisee jamono ji?
Non, ay xale lañu, ay xale lañu, dañuy def fu xale. Ku nekk il faut nga wane sa bopp, mais xam nga ñi ci ginnaaw rek toujours ñooy indi problème. Mais ñoom waruñu bañante, parce que li ñuy way ñoom ñaar ñëpp neex na. Donc ñëpp xaj nañ ci li may wax, waar bi ñëpp xaj, li may def social bi ñëpp xaj nañ. Ku ñëw boo ma woowee ma ñëw jàppale la, comme ku ñëw jàppale ma du ma ni déedéet, mooy lépp c'est nous dans nous.
Talent bi nga am ci décoration, foo ko jëlee?
Du lu ma jàng nag.
Aliou, boo paree da nga may jëlal ay PC, décoration bi ci salle bi mësta am.
Xam nga sob di def, bëgg lu baax, bëgg lu rafet, bëgg ku ñëw doo am envie génn. Moo tax man fa mu fekk damay defar rek. Alors décoration bi, bu ma ci nit ñi xamee, ku ñuy wax Babacar Ba, moom moo njëkk dugg fii ne ma: "Waaw, li nga defar rafet na, pourquoi pas doo ko wane nga liggéey ci?" Ma ne ko: "Pourquoi pas?" Moom nag moo ma ci lancé ba ñu bëri xam ma ci décoration. Lu nekk nag, lu nekk fu nekk dugg naa fa liggéey fa fii ci Sénégal.
Su ma jëlee avance jàmbur, yaa koy décorer. En tout cas kontaan naa, ça a été un plaisir.
Merci.
Spontanéité bi kontaan naa ci. Franchement, l'émission Makane tire à sa fin. Lan ngay tàggoo rek, maman?
Képp koo xam ne xamoo foo jëm, ñëwal ci man, man dinaa la teg ci yoon. Ah waaw, parce que looloo ma tax a loolu moom, loolu laay dund. Mooy il faut ñuy waxtaan ak xale yi, parce que toog naa ak sama ki nga xam ne mooy garde kër gi ak yooyu, ma ne ko: "Waa, li ngay liggéey pour lan la?" Mu ne: "Damaa bëgg tukki."
Ma ne ko da nga bëgg a tukki? Mu ne ma ne ko man d'accord ma nga tukki. Xam nga lu ma bëgg? Ngay dajale, parce que jëndoo añ, jëndoo reer, jëndoo, dajaleel nga jënd sa Jakarta, yónni fa nga dëkk, yónneewaat beneen. Bu ko yàggee di nga jënd oto, commencé nag dajale, am sa compte, di nga bëgg tukki, di nga bëgg dem foo bëgg dem, mais pas nga dem ne rek il faut nga tukki. Donc bi ma dégg, waaw, bi mu dégloo, xam naa ne xam na li ma ko wax dëgg la. Donc je crois que ne li ma ko wax dina ko def, incha Allah. Waaw, donc loolu daal laay wax xale yi daal: gëm leen seen bopp, jug leen, xam nga, ngeen gëm seen bopp. Képp ku xamul nag foo jëm, boo ñëwee ci man dinaa la won yoon bi.
Ndeysaan, ndeysaan, une personne modèle, koo xamante ni macha Allah, nit ku baax la. Waxuma ko parce que dañoo nekk émission. Xam nga léegi bari na koo tàggaate mbaa nga gërëm ko rek, ñu ne moom xëy na da koy bokkal dara. Elle est sympa, dafa naturel, mu nekk aussi nit ku baax. Yal na la Yàlla defal jàmm. Li nga nekk aussi, yal na ko Yàlla ful, mu nekk lu kawe. Aliou mi ngi la koy ñaanal, Pape mi ngi la koy ñaanal. D'ici là, portez-vous bien. Kontaan nañu, seen émission Makkaan la woon. Di kontaan si ñëpp, ci ñi nga xamante ne actuellement ñu ngi ñu doon seetaan à travers Sénégal 7. Di jox dig daje ñëpp ci keneen ak beneen numéro boo xamante ni mën na nekk kum ci mënti doon. D'ici là, portez-vous bien.